Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Man daal waaru naa ci politique gu sénégalais. Kii mooy Mimi Touré. Mimi Touré, yow lu ne wax nga ko fi Ousmane Sonko, naa dugal vidéo bi. Lu ne yàq nga ko Ousmane Sonko. Bu demee ba tey Ousmane Sonko gagné sa confiance, ah, di ngay victimiser wu ci waa kër Sonko yi. Moom Ousmane Sonko mu def poste naan da lay soutenir. Mais politique kenn xamul lan la, yëfu dëmm la. Politique yëfu dëmm la. Yow mosoo nekk ci Macky Sall, mosoo gëm Macky Sall, parce que nit ki boo ko gëmee mu bàyyi ay rakam, bàyyi léppam, fol la. Yow am lum la def, bis ñëw mu folli la pour xool fan la la mën a dugal wala dara, nga dem lëkkaloo ak i noonam. Mooy yow mosoo bëgg Macky Sall. Te yow Ousmane Sonko mi tudd parcelle bii passé parcelle, da nga ñëw di nuyu Ousmane Sonko ba koo accolade comme li ñuy def bii su fi waa mu naj sa loxo bi. Ousmane Sonko naj sa loxo. Ay naa féq ngeen yéen ñëpp. Mimi Touré bii li fi wax Ousmane Sonko, mais c'est dommage ngay victimiser wu naan gouvernement bi dañ may menacé, dañ may bëgg a tëj. Yow bu la doon menacé ak tëj, tëj nañ la bu yàgg, parce que Farba Ngom manetu xaalis la wax ne moom la la jox, manetu xaalis. Génnoo tontu ci loolu ba tey. Ana manetu xaalis bi, foo ko dugal? Loolu yëfu dëmm la waay.
Ne lii xëy na du li mu bëgg, mu woo doomu jàmbur yi ci mbedd yi ne leen ay leen ñu dee, ñëw ñëw leen yéen ngeen dee. Bu amee lu mu bëgg nag, parce que nag moom après kenn du ko dégg. Mais loolu c'est pas acceptable, c'est scandaleux. Li tubaab naan scandaleux, loolu kenn mënu ko nangu, ndax Sénégal dëkku jàmm la. Démocratie dafa yomb, ay sart la tegu, bu élection jotee ñu wote. Waaye moom ni mu ko gisee mooy woo nit ñi wala génn leen doon.